Première chaîne en ligne qui vous fournit toute l'actualité en temps réel.
Kullu kuy bare way wi yaa ko moome, waaw leen góor di leen sargal ci way wee.
TLM TV, toute l'actualité sénégalaise du jour. Site d'information sur
Yande mbaro tutu fanandinte
chaîne.
Yande mbaro jutu fanandinte umexe daan waalo. Tarata tarata simnangindo fan ñu nga naan lambu cosaan lo. Tarata tarata simnangindo fan ñu nga naan cosaani maam lo. Tarata tarata simnangindo fan ñu leen ñu nga naan fowum góor lo.
Salaamaaleykum mbokki site internet Moutarab TV, salaamaaleykum mbokki diaspora bi. Tey ñu ànd ak yéen seen émission Galgal. Nga xam ne émission Galgal émission la boo xam ne dañuy def fépp fu mbër nañu nekk fa, moo xam promoteur wala mbër wala képp koy sifor làmb ak na nga koy sifore làmb. Émission Galgal na déplacé wu ñëw xool noo fa nekkee ak nan nga mobilisé woo. Tey rek émission Galgal dal déplacé wu ñëw dëkk bi nga xam ne seet fi champion bu mag mu nekk Petit Yaakaar, nga xam ne ndaanaan la, waaye nekk champion boo xam ne kenn du ko présenté waa Bawol, waaye nekk champion boo xam ne bu bëree day neex, bu feccee mu neex, bu xeexee mu neex. Waaye rek émission bi ki leen koy may mooy Quincaillerie Diack et Frères.
Quincaillerie Mame Thierno Birahim, Jack et Frères, vend toutes sortes de matériel d'électricité industrielle et divers. Ay marques yu ñu ràññee ci garantie: Legrand, Schneider, Ingelec. Quincaillerie Mame Thierno Birahim am na ay tube orange, tube annelé 9 ba 50. Câble yi nag am na disjoncteur modulaire, disjoncteur compact, disjoncteur différentiel, aussi des spots de lumière, des lampes solaires et des lampadaires, les listes applications murales, hublot étage, hublot simple, des goulottes Legrand wala Ingelec, des câbles informatiques, des prises RJ40 et même des ventilateurs. Quincaillerie Mame Thierno Birahim daal moo noppal askan wi. Quincaillerie Mame Thierno Birahim, 6 aux allées Papa Gueye Fall à Dakar. Boo ci bëggee am leeral, woote ci 77 617 09 58, 77 617 09 58 wala 76 582 75 15, 76 582 75 15 ou faites le 70 798 22 57, 70 798 22 57. Quincaillerie Mame Thierno Birahim, mieux vaut la qualité que la quantité.
Kon tey émission Galgal dal di ñëwoon Toubé, fekk fi champion mu nekk Petit Yaakaar, doon Toubé, doomi Toubé Dieye.
Waaw, bi ma jàppee ma dóor ko mboot, ñu ànd saako, mu mel ni ku ma takk takk côté bi ma takk takk côté, ma rasu ba takk bi jeex. Bi takk bi jeexee nag, si biir combat bi ma dóor ko. Saa bu ma ko dóoree ma gis wetu ma xam ne kii ragal la. Fi laa commencé di xeex ak moom, fi xeex ak moom, fi arbitre waaj a soufflé, mu dóor ma, ma dóor ko, mu dóor ma, mu daanu, bañ a tee bëre.
Mais laam ji bëroon na coow de.
Non.
Ndax laam ji nekk na coow lu bëri, ndax boobu Man Fresh ku nekk xam na ne moom champion la. Est-ce que du jaadu sa combat ak Man Fresh ñu leeralaat ko?
Man Fresh ka ko man maa ko man. Man Réfane Man Fresh laa fay bëreel. Du Man Fresh, am na yeneen boo yoo xamante ni man ak ñoom ñoo fay combat. Waaye pas Man Fresh.
Réfane ay champion nga fa de.
Man Fresh du mbër, man mbër muy sëy doo ma daan. Man xale may daan. Waaye du pas mbër muy am ay jëkkër ay jabar yi. Man xale may daan, ndax man xale bu ndaw laa, pas de film, pas de femme, je travaille beaucoup. Te damaa réservé sama bopp, xale bu ndaw laa. 2000 laa judd.
Tey 2000 nga juddu.
Waaw.
Sa bët fan la la tegee ci laam? Ndax laam affaire dëkkante la, mbër moom da ngay toog ne diw laa bëgg a bëreel.
Man moom
Kooku bu duggee site internet xam na yaa ngi koy tëkku, mu taxaw moom it.
Yow du la leexee nga laaj ñoxor, ndax sama combat tey maag top 5 ñoo waroon a bëre grand combat bi, waaye dafa wiiri wiiri dem jël keneen.
Top 5 bu njar na.
Top 5 bu ñor tey ñoo waroon a bëre grand combat lamb tey ji.
Top 5 ndaan day prise de.
Xamante nan top 5, xamante nan trois fois si corona bi waroon nañoo bëre foofu njóogoon mbay réseau moo ko bëggoon a tëgg, ñu waroon faa bëri tamit foofu tamit antuwut. Tabaski gi naroon nañ koo tëgg tamit antuwut, muy dem ba laaj ay xaalis boo xam ne kenn mënu koo fay. Yow yaa ngi jóge si defet, man damaa tegalee victoire, na ñëw ñu bëre. Lu may ragale, lu may ragale top 5 ñëwal ñu bëre, tàppen nga. Su ma la jàppee nga xam ne amoo doole, mënoo bëre, dinaa la dóor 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 ba ngay bëgg a dee.
Mais mu mel ne da ngay déclarer guerre, ndax yaa ngi déclarer guerre di joxoñ.
Man ku ma xam ne xam ne doxuma dara yow, man ñàkkuma fula.
Promoteur yi baa du Promoteur yi baa duñ ko dégg ñoo joxoñ la combat nga.
Tapé duma dara. Man promoteur yi man la ñuy wër fii Bawol, kenn tëgg làmb te woo Yaakaar. Amul promoteur buy tëgg combat te doo woo Yaakaar. Damay mobiliser, benn mbër du ko mobiliser. Li may bàkko benn mbër du ko bàkko, te li may bëre benn mbër du ko bëre. Mbër yëpp man maay seen baay.
Waaw. Mu mel ni Yaakaar na ne mbër yëpp mooy seen baay, mais Yaakaar, est-ce que amul benn combat bu ñu la ñeen fan yi nga moytu ko?
Non, ji yoon ma combat moytuma ko, gars yi ñooy wax muy sama diggante ak Nokkas tamit. Jour bi la waroon a doon, ndax combat ba doo xoolee sa biir koor ko la taxaw, mënuñu maa jox avance. Ma ñu ñëw fi ñu ma jour Korité lan lay jox avance. Ma ñëw laaj promoteur bi, sama manager woo ko, joxu ko avance. Bi mu ñëwee ba fii après si la ñoxor tëggal sama benn doom day fii muy soog a door, di ko ñaan Yàlla may ko ndam lu seddu guy. Mu jël avance pare, ñu bëgg a jël avance bi tamit jox ma ko, te ñaari kuy duñ bokk mbalka. Mënumaa ngémboo fii, soog a door ngémboo fii, te soog a door dafa maa jox cër boo xamante ni dafa mag ba pare jox ma cëru mag bi, na ma Yaakaar yaay sama mag, loo neex defal. Xam nga tamit ma topp si, mu topp sama ginnaaw, mu jël combat ba pare du ma mbëru tamit di jël avance bee di ko bàyyi ak boobu. Moo tax ma ne ko fii si bëree man ma bàyyi avance bee, ndax xam nga rek affaire jërut yàkkamti dara, léppay ñëw du soobee Yàlla. Ñun loolu la ñu yàkkamti ñu dara, ñun xam nañ fa ni dañuy def ak la ñuy doon ba xam nañ ko bu baax a baax daal, waaw.
Tey bu ñu la doon laaj say combat, ban combat nga ci bëre pare ñëw kontaan ci li nga bëre?
Yii sama combat ak Rafadio, bëri naa 2 heures de temps gaan te naanu ma ndox. Booy boo xamante ni fu na la lay jaar gaan, ma dem ñëpp def ko favori. Xam nga ama Yaakaar neex naa ñeme nii si jëmb, ndax Yaakaar misil yi génnut dara génnut, luy dox nag mën nga koo ñeme, waaye musuma jàpp góor wala ma nekk yow si digg géew ma wax nga wax lu la neex nga laaj ñi ma bëreel ñëpp, ku ma si wax da ngay sëgg. Combat bu daal xam ne daal bëri naa ba ma ñëwee sax sangu ma, noonu laa tëdd. Billaay walaay.
Moo gën a métti sa laaj.
Moo gën a métti samay combat ba mu damaa bëree bëree ba tas. Xam nga ma yóbbu ko top seen daan ko jël wu rëy.
Te Yaakaar ñu bëgg xam ndax buñ ne mbër na écurie, waaye buñ ne mbër na mobilisé bi mooy kii. Yaakaar tey ci ban écurie la ne?
Waaw, man maa ngi nekk école di Boña. Damaa juum ndax bi may commencé loolu laa waroon a commencé. Di sant samay coach ku si mel ni Père Xës, Père Dégol, Père Line. Di sant suñu mafia bi waa xalam sa xol. Di sant ay Pram 2, sama papa Sakes ay son si man mooy Sakes bu lulub, damay jàppale chaque jour du ma amee combat dootul toog, lépp lay def. Ak di sant tamit sama gars yi nekk fii, sama ménagère Maam Cheikh borom Caacaw. Di sant Alla, di sant Maam Cheikh, di sant Ablaye, di sant Mordia, di sant staff bu Yaakaar bi yëpp, di sant Aliou Yade ki nga xam ne moom mooy xëpp galaaj, xam ne daara la dëkk, di ko wax ak fogole séréer mexe sep naanu sep naanu paax a paax. Di sant ñëpp, barke borom Tuubaa.
Tey Yaakaar, ñun man dama xaw a am benn problème. Ndax Yaakaar man dama gis mu bëre. Mu neex. Mu fecc mu neex, mu dugg ci làmb 2013. 9 ans de carrière. Am ci six combats rek.
Combat.
Yaakaar, tey promoteur loo leen di wax?
Non, promoteur yi xam nga rek yenn mbër yi ñoom dañu bëgg a bëree. Xam nga mbër muy fay ko 20 000 di laaj sa 100 000, ndax man li ma def si lamb boo yi ko def bëriwul. Man sama premier combat laa bëre, deuxième jox ma avant grand combat, troisième ma ñëw bëre grand combat. Xam nga kook mbër yi ko def fii bëriwul. Trois deux combat laa bëre, bëre grand combat. Man jaaruma si combat préliminaire, damaa ñëw rek bëre grand combat, loolu la.
Ñëw rek bëre grand combat.
Bëre grand combat.
Mbooloo mi la wala poids bi wala lu mu nekk?
Non, pas mbooloo bi. Man dama am fulla di ma ñëwee tamit. Man sama war a dëkk awma seen fay, ndax lu man lu may def dan may topp. Lu may def man awma ñenn ñu ñii, man ñii laa am, man ñii laa xam, man fa fi laa dëkk, sama papa fi la dëkk, sama yaay fi la dëkk. Waaw, di sant tamit samay nijaay, ndax man sama kër nijaay laa nekk, damaa juum. Di sant tamit sama patron bi ma nekkal muy borom supp Sëñ Saliou Couture, moo ngi nekk Thiaro la recette, dañuy ñaw lu rafet, moom fa la nekk, moo dafa may jàppale. Du 5 heures jotee moo dem entraînement. Xam nga sunu atelier la gaar yaa ma gën a xam. Di sant ñëpp, di sant tamit jabaram Rokhaya ak Masamba mu ndaw xam ne amul njariñ. Di sant Fallou Isilis borom yëmbal, sama doom nday la, moom ma njëkk a may télé, ba ma manqué téléphone moom ma may téléphone. Man daal instant bi gel dong ma manqué, leneen manqué wu ma. Maa ngi sant Yàlla daal, gel dong ma manqué, moom laa mënta am.
Gel la manqué. Gel membre rotaam gel sax.
Non, dasee baax, dasee baax, ndax man xam nga damay entraîné ñëw tëdd nelaw rek. Man xaw ku ma doxaan nga bañ, man xaw ma lan la.
Waaw, mais léegi dugal nga sa bopp, ndax dañoo dégg nga ne mbër buy sëy du la daan.
Waaw.
Ndax yaa ne mbër buy sëy du ma daan. Nga bëgg a doxaan.
Non, doxaan pour am ku la wéttali. Xam nga yenn saa yi doo jógee entraînement, coono bi il faut nga am ku dindi sa stress. Man nag loolu laa mënta am. Man ku ma doxaan daal ma bañ, man xaw ma qu'est-ce qui se passe. Ngir Yàlla dimbali leen ma, ma am gel. Man mënu maa am gel, na ma kenn nopp rek.
Mu mel ni Yaakaar ndaanaan la, waaye mbër moo xam ne boo ñëwee plateau da ngay fo di ree, ndax man daf ne dama tabaski gi dama mel lu xaw a kii, mais maa ngi tàmbali reetaan. Tey Yaakaar nga jokkoon top 5 rek, Refane kan nga jàpp ne war nga faa mën a bëri moom ku top 5?
Refane bëri na, maag Gari combat la, maag Daxin Sere combat la.
Gari ndaanaan la.
Gari maag moom combat la. Waaw, maag Kéwel 2 bu ndarab sax combat la.
Kéwel 2.
Waaw, soo ko door moom daf maa ragal, soo ko door bu moom ñëw ma.
Soo ko door.
Waaw, ñoxor 2 nag léegi naa dafa ci retraite, waaye xeer gi ma dóoroon bëggoon naa ko jël dóor ko dóor yu metti, waaye dégg naa moom soxna si instant mënut si dara. Waaw, looloo tax. Waaye kon ndox yow suñu bërëb fii tam yamal xaam laa lay xaar, suñu eggee dinaa fayu.
Waaw, mel ni Ñoxor do moo la daan ba pare daal di bàyyi drapeau bi comme noo def gars yi.
Waaw.
Daan la bàyyi drapeau bi.
Waaw.
Mais Ndereb tey ku mel ne Rakkaaju mi bëri, yaak moom war ngeen a mën a bëri.
Non, Rakkaaju du ma moroomam. Bo Rakkaaju ma ne la sax mënu maa yee.
Rakkaaju ndaanaan la de.
Rakkaaju ndaanaan la, du sama booy bi daane ba pare ñoom ñaar dinañ bëre. Waaw.
Bu sa booy bi daane nañ bëre.
Ñoom ñaar dinañ bëre, ñoom ñaar ñooy combat bi. Journée tay ba amu fa morom, wax dëgg sàlla moom. Amu fa morom.
Mais Réfane gare rek nga fa teg bët.
Non, pas gari, am na yeneen booy damaa xamul ay kii Kereer 2 daaw doon dox suñu combat.
Carrière.
Waaw, président doxoon na ko fekk ma am combat tamit nangal ma looloo ko yàq ma Kereer 2. Président doxoon na ko commencé ko monter.
Sa combat ak Fallou Xos nga yaakaar du combat Fallou Xos bu Réfane?
Fallou Xos kook nag dese naa ko miin quoi.
Ndaanaan la, fan yee bëri na stade Iba Mar sax.
Non, man laajal Matar Ndiaye, man deux fois laa dem arène nationale, adversaire bu ma wut dañuy bañ.
Est-ce que du jaaj nga tikki jaaj xaw a oyofal? Bàyyi reer.
Nekkuma si dara, man du ma lekk sax, man du ma añee, du ma reer. Ah, gisoo ni ma jeexee. Gars yi nañ ñëw ñu bëri, waaye avant tout di ñaanal sama doomu nday bi Moussa Balla Gaye. Xam nga ku daa sonn si ma la. Yàlla dafa dogal mu génn àdduna. Xam nga di ko ñaanal, di ko jaale waa Njujuf, di ko ñaanal, di ko jaale yaakaar sama tooma. Di ñaanal Moussa Balla Gaye bu baax, yàlla na ko yàlla xare àjjana. Nit ku baax la woon, ku daa sonn samay combat la. Moussa dem nga, waaye xoolee xel yëpp ngi si yow. Di la ñaanal fa nga dem gënal la fii fa nga jógee. Xam nga dañ koy daan hommage suba, ginnaaw suba Njujuf. Xam nga di wax gaa yëpp ñu dem, ndax moom Baye Fall la, gëmul kenn ku dul Seera Fall. Koo xamante ni ku daa sonn si ñu la. Moussa, maa ngi lay ñaanal man yaakaar leen dong ma naqari mooy ni nga demee ba ma daan ma dig loo xamante ni isee gunu fa te du suma isee xuma nan lay demee. Xam nga yaa ma gën a xam daal.
Yaakaar la ma waral turu Petit Yaakaar?
Waaw, Petit Yaakaar bi ma nekkee fii xale di bëre la sama benn gaan boo xam ne moo ngi tudd Abdou, moo ngi dëkk côté bii. Waaw, du nuyu tamit Galas magam, du ma amee combat chaque jour moo may jox reer ak xujja. Waaw, du nuyu tamit suñu benn grand muy Père Diallo Dieye, day sonn si ñun. Ñun fii Toubé tamit lépp lu ñuy def Père Diallo Dieye xam nga da siy dugal kàddoom, du nuyu ay ñoon Moussa Ndiaye, xam nga gars yi waa Toubé gëpp bàyyi ñu kenn. Yaakaar bi ma nekk fii doon bëre di xeex xale la benn grand jóge Dakar dama am na benn mbër bu ma bokkal kër, yéen ñaar da ngeen xawoon nuroo bopp, da nga ko tuddee sa bopp. Ma ne ko nu mu tudd, mu ne yaakaar. Après ma ne léegi maa yaakaar, bu ko tuddee sama bopp xaw ma ko sax, gisuma ko. Waaye boobu ba tey bu ko nee am nga turandoo foofu sax mu amee combat loolu la may defal. Xam nga mu ngi tudd yaakaar, dëkk Njujuf, moom moo nu xëpp gàllaaj Moussa Balla Gaye. Waaw.
Léegi mu mel ne tey làmb problème combat nga am, gars yi ñooy daw làmb rek nga fa tëkk mbër yu ndaw yi nga xam dañoo nekk fii di ñoddi di jaay taar, loo leen di wax?
Man mbër mu ndaw laa, man 2000 laa judd, man bëreeguma ak samay morom ku ma tollal si at. Man samay grand laa bëreel, samay morom nag maguma leen, ay xale laa comme yéen. Xam naa da ngeen a ragal rek moo tax nangu leen a jël yaakaar, waaye yaakaar moom ku si jël dinaa la dóor dóor yoo xamante ni barke Serigne Touba. Man ñi ma bëre ñëpp yarasate laa leen yóbbu. Ñoo xam ba ma daane benn combat la bëre egut, ñi ma daan ñëpp boobu ba tey kenn bëreetuwaat si. Yaakaar moom xeeru raay la. Waaw, doo si dalee moom doo
Est-ce que ni ngay nappe gars yi tax gars yi daw?
Man moom amul dara lu may oyofal ay naan ay lii ay lii, man j'aime pas ça. Man damay dëggal sama bopp, xam na man góor yàlla laa, xam na dëkk bu mag a topp sama ginnaaw, su ma jógee dëkk bu ñëpp ay jóg. Xam nga moo tax yaakaar kafut kaf la wut làmb du ma ne rek kaf ma dem continuer sama téer ba.
Gis naa benn mbër bu nekk ndàngal ma. Ñu naan ko caatu asalem sëñ Modou.
Waaw.
Ponkal la nii comme yow, est-ce que yéen ñaar seen combat bu ngeen ko mën a dox du am?
Non, caat fi la dëkk, caat papam fi la dëkk, seen kër a ngee ngay seen.
Ah.
Caat waaw fi la dëkk, seen kër a ngi xam nga rek. Waaw, dafa nekk nangal waaye moom fii mooy cosaanam.
Cosaanam.
Papaam kër papaam gi ñooy ànd.
Kon garaawul.
Kon garaawul.
Mais ndàngal war nga faa mën a laale. Yow lan moo tax rek nga tëb dal Réfane te ndàngal
Non, nangal ma xam nga rek booy du ma amee combat yi ñëw jàppale ma, dama bëgg man koo xam ne du ma jëflanteeg yow, du ma si xool dara. Ndax làmb affaire jaay ma kanam, affaire mafia la. Waa kay te xamaa ko man ku may jëflanteel bëgguma see xool dara. Xam nga du may bëre fii am koo xamante ne jógee nangal ma ñëw, xam nga du rafet daal. Loolu la.
Benn asas boo xam ne tamit dara taxu leen a juglu Toubé dem ci kanam, waaye dara taxu leen a juglu avancement Toubé, muy mouvement des jeunes de Toubé. Mu mel ni li ko waral mooy lan? Lu defalekal dëkk bi. Tey waa mouvement bi lu leen di wax?
Waaw, waa mouvement man ak ñoom benn lan, ndax ñooy xàccandoo di dóorandoo. Waaw, ndax man si laa bokk te lu ne ku ne lu ne ñëpp lu ne nga si. Waaw, mouvement bi ay xale lan, bëgg noo développer Toubé. Waaw, du ñaanal tamit waa Mbadiane ñu am courant. Waa Mbadiane nan am courant, war nañoo am courant, danoo sonn. Waa Mbadiane moo monsieur le maire, monsieur le ministre, jàppale leen ñu am courant. Ndax xam nga du commune bi yëpp ñoom dong si amul courant te loolu du yoon, war nañoo am courant ndax sama dëkk la. Du may bëre ñoom ñëpp a ñëw, xam nga jàppale ma nan am courant te yàlla tax. Ak waa Lukuk tamit nan am courant ndax si commune doon bokk te commune boobu ñoom ñaar dong fi amul courant. Te xam nga te du ma jógee man lépp kuy sonn si man damay sonn si yow, su ma jógee ñoom ñëpp dañuy ñëw topp ma, xam nga te ñoom loolu da leen a manqué. Du ma sonn tamit suñ monsieur le maire bi jàppale leen si loolu, te suñ monsieur le maire xam nga nag geesu jeune Toubé, ñun danoo sonn si jeune bi ñu si zone bi ñu nekk, ndax wàllu nawetaan ak lépp ñun dañ ñuy xeex. Te monsieur le maire jàppale ñun waa jeune Toubé, soxla nañ ko ñu jàppale ndax suñu dëkk bi amul hôpital, amul dara. Xam nga nga jàppale ñu, yaa ma gën a xam ñun ñoo ngi sa ginnaaw waaye nga jàppale ñu. Waaw.
Waaw, kon Mor Ngom dégg nga ci waa Toubé ñu ngi lay tàllal loxo na nga gestu waa Mbadiane ci courant, ndax dëkk mën nañu ne dëkk sans courant. Tey ñan ak kan ak kan ngay sant?
Ka sant di sant tamit ñi sonn si man, di sant ñi sonn si man, ku si mel ne Alami ak magam, xam nga ñoo bokk ndey ak baay, waaye ñoom ñaar ñëpp du ma amee combat kenn du si xool sa morom di def.
Waaw, di sant tamit Aliou Yade, di sant Laay Séeri Marème Dieye, di ko sant bu baax, di sant sama boy, sama génération bi may àndal mu génération jàppoo. Ñoom nag du ma silim kenn, ndax ñoom ñëpp ñoom maa ngi ñoom ñoo bokk, ndax ñoom ñoo juddandoo, maa seenam caat. Waaye dañ maa jël tamit teg ma seen kanam, di leen sant bu baax a baax a baax. Di sant Aliou Yade Séeri Dieye, di sant Maam Cheikh borom Caacaw Kaba, di sant Sa Thiès Séeri Mama Fall, di sant Fallou Isilis borom yëmbal.
Sa Thiès mbër mu yàqu la.
Non, Sa Thiès yàquwut, daf xam nga rek Sa Thiès xam nga ne champion la.
Sa Thiès maak moom ay fi ne yàqu nañ.
Non, Sa Thiès yàquwut, champion la.
Sa Thiès mënatuma daan kenn, mais mënatoo daan kenn de.
Sa champion la. Di sant Param borom xalam sa xol, di sant Modou Lo, di sant Boña, di sant Boña mu mag, di ko ñaanal Balla Gaye ne ko na ñëwal ko bëreeg Boña, di sant Père Dégol, Père Line, Père Xës, di sant waa Pikine Télé bu bees, waa Télé bu bees, sant tamit waa Thiaroye, di sant suñu waa koñ, waa Guy ga, waa Ramdaan, waa Roset, ñaanal suñu boy atelier, di leen bëggee ñoon Omar, As, Mama, Bamba, maa ngi bëggee ñëpp daal, di ziar ñëpp, ñaan ñëpp jàmm, ñaan réew mi nawet bii ñu dugg yàlla nañ ko xam nga continuer ak jàmm, ñaanal Tabaski ñëpp baal ñu àq, di bëggee waa Toubé, di sant tamit sama benn jigéen bu nekk si dëkk bi muy Ndiaye Séeri Mass Faye, di ko sant bu baax, di sant tamit waa Toubé bëpp, di sant sama yumpaañ, ndax sama yumpaañ ñoo may toggal, ñoo may def lépp. Man xaw ma kenn ku dul samay nijaay, man samay nijaay rek laa am, ñoom laa xam, seen kër laa nekk, xaw ma sama kër papa. Samay nijaay bëgg naa ngeen jàppale leen ma, seen ma jàppale di ngeen am champion comme champion yëpp, ndax man yéen laa xam, xaw ma kenn ku dul sama nijaay ak sama maam, man sama maam mooy sama yaay. Di sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp.
Beneen gaayan nga xam ne moom it kenn du ko présenté, ndax ku gis li am yaakaar xam ko, waaye ku xam yaakaar xam ko, muy àll bi nga xam ne moo jiite fan ci club bi. Àll, nuyu nañ la.
Waaw, bëgg na la jàmbaar ji, ma lay ziar bu baax, xam nga, di bëggee gars yi bu baax, xam nga, waa Ndereb TV ñu ngi leen di ziar, di leen sant, xam nga, si déplacement bi ngeen déplacé ñëw fii, xam nga, di sant waa Toubé ñëpp quoi. Ñun xamuñu ay doomi Toubé lañ quoi, doomi Bawol lañ. Di bëggee gars yi toog fii ñëpp, xam nga, gars yi war nañu bëri sax, mais gars yi dañoo nekk si nelaw yi quoi, ak tabaski beeg yooyu moo tax ñëwuñu.
Mel ne da ngaa nama mobilisé wu de, ndax gis naa bi nga dikkee waa dëkk bi dañu génne kontaan. Daa mel ni yéen ñi ku leen fi tegal laam na doy waar de.
Waaw, gis nga ñun champion lay am, boo xoolee yaakaar moo fi nekk ak soog a door, yaakaar bu soog a door sax la gars yi xam quoi, parce que ñoom ñaar ñoo lañ xam ci ay mbër, xam nga, ñoo fi nekk di bëre, nekk ay xale quoi. Mais ñi lancé message quoi, waa mouvement des jeunes de Toubé, ñoom dañ leen di sant quoi, amuñu seen fay. Ñooñu xam nga bu yaakaar bu ëskee fii sax ñoom teg nañ ci loxo quoi, xam nga, mooy gars yi nga gis ni booy, xam nga, di wax gars yi ñu jënd si t-shirt yi, gën a jàpp si affaire yi quoi, parce que mouvement bi moom day dooleel yaakaar chaque jour bu ñuy bëree ñoom ñëpp dañuy mobiliser wu, xam nga, di jàpp quoi, di bëggee gars yi yëpp. Wax ne champion bi moom xam nga combat la bëgg, dafa année balance ay at a ngi nii bëriwul, gars yi war nañ ko seetlu quoi, xam nga, jàpp si combat yi, moom day bëre, day xeex, bar bu suulee day dàq jiwaate, xam nga. Sant waa dëkk bi ñëpp, di saar ñëpp daal, xam nga, di leen bëggee nag bu wér, xam di wax ne ko xam nga na gën a góorgóorlu rek, gën a jàpp, xam ne gars yi ñoo ngi si ginnaawam, mooy loolu.
Waaw, kon tey émission Galgal dal di ñëwoon Toubé, fekk fi champion nga xam ne émission bi yéen ñëpp gis ngeen ni mel, mu neex lool, neex ba romb lool, ndax dañoo dajeek ndaanaan, ndaanaan a fekk si woon ndaanaan, mu nekk Petit Yaakaar doon Toubé, doomi Toubé Dieye. Képp ku bëgg émission rek, Ndereb TV moom fépp fu làmb ne nga nekk mbër, ci bépp kii ngeen di abonné, di vie, di boole ceeg di commentaire, commentaire da ci am solo. Comme gis ko émission bi mu la neex nga commentaire, dañuy jàll yóbbu nañu bu sori. C'est la vie. Kon ñu ngi woon fii tey, ñu ngi ñëwoon Toubé Dieye, seet si woon Petit.